Benn vidéo boo def xaw ma bii bëy bi ak kii bi.
Yeewi.
Mbëlëxe.
Waaw,
Wala.
Welcome back, ladies and gentlemen.
Lox bëy bu ndaw bi noonu.
Mu ngi noonu.
Léegi rek.
Nii encore une fois ñu ngi ci centrale électrique bi.
Sëñ Tuubaa ma samp ku ma nar a daaneel da ngay daanu.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Déggoo ma de.
Mu ngi noonu, it is live and direct.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, laa hawla wala quwwata illaa billaahi al-aziim. May tam yàlla tam yéen Yàlla Muhammad.
Soo kira soo aram kira yaa jox yaa jox, alhamdulilah. Mu ngi noonu, nii Baye Diagne mu ngi noonu. It is live and direct. Snake, serpent, danger, sécurité, entreprise Diamniadio, centrale électrique. We just coming to arrive. Nii dañu woowaat fi benn serpent avec ñii la Mori nekk sous contrat, ñu def benn liggéey bu yéeme ci douche yi lay génnee chaque jour. Baye Fall bi insisté ci. Tey gars yi dañu dugg fii rek, par la suite am ku gis benn, par la suite ñu sécuriser milieu bi daani bu kenn jaar en attendant Mori serpent ñëw. Mu ngi noonu di inspecté. Waaw, mu ngi ci biir, mu ngi noonu, mu ngi ci biir. Moom la Badiane bi di wax noonu.
Bu fekkee fii la nekk ma massage bi am téye dugal saako fii nga may dégg.
Waaw.
Sutur rek baax.
Moo ko bàyyi.
Déedéet, ah, fee bi laa wax, fee pour fii pour nga may dégg boo ma waxee. Voilà, ma ngoog.
Mu ngi noonu.
Ndox rek ngay seen wala lan? Ndox rek ngay seen. Waaw, mu ngi
Fii la Badiane bi tojoon serpent bi, fi la génnee woon, moo nekk cobra bi. Fi lépp tàmbalee tey fa la dara feeñaat. We don't know yet which kind of cobra is here, but we are looking. Maybe in few minutes you will see. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dégg muy dellu. Léegi foofu noonu faaw ñu toj aliment boobu yëpp maanaam.
Faa ñu toj ko.
Dafa delluwaat. Moo dellu noonu ci ndox mi, moo yëngal. Yaa ngi gis moo yëngal ndox mi nii quoi. Léegi nga lay indi marto beneen léegi.
Ce qui veut dire que ni mu ngi ci biir.
Lu bees rek yaa ngi gis ñu monté waat bees mu ñëwaat.
Ñu monté bu bees mu ñëwaat.
Waaw, yaa ngi gis. Kon ñoom après li ma leen wax pour ko mën a contrat bi day jeex, day yem. Dégg nga ah.
Jeex na, nañ procédé ci liggéey bi.
Contrat bi fi lay yem. Mënatuma jël di benn engagement yi ma jël doon na sëkk.
Ça suffit. Mu ngi noonu.
Salle de bain yëpp.
Ñoo ko déggandoo.
Kenn salle.
Fii la jaan ji génnee woon. Cobra la woon bu mag. Tey beneen génn na.
Yéen néeg quoi, yéen sàmm. Man kay femme bee ma ko wax, ma ñëw gis ko.
Ah.
Femme bi.
Li fi xewoon am na ma toogoon fii wax la. Yéen a ngi may téléphone di ma jot wala jotoo leen, yéen a ngi may jot. Waaw, après déclaré loolu ndax moom mooy jot wala jotuñu. Te kenn toog fépp fi salle de bain ndax lu fi nekk am na njariñ. Maanaam barab bi ma ne yéen fii ngeen ne li ngeen di liggéey xam nga usine bi la, mais maanaam ban programme lay doxal maanaam ci usine bi fii? Xam nga programme bi muy doxal fii ak beneen bureau bu ma romb ak beneen bureau bu ma romb la ñuy doxal bokkul wala ñoo bokk. Loolu laa bëgg laaj ba pare. Waxal yéen ñi xam naa ni lu am njariñ la de ndax ay électricité fee moo dugg ne kenn du fa dugg. Yéen ñi fi nekk nii yëpp xool tëj dem la man. Kon li may wax man bu ma koy wax tamit pour bëgg leen a dimbali da ngeen may gindi si li ma leen di wax, mënoo leen ko ma taal sama oto dem ñibbi. Baxa de man waxuma loolu de ma ni.
Gisul xam nga kenn du la woo nga ñëw fii di ko jàpp.
Waaw. Dëgg la.
Est-ce que ma expliqué fii képp ku fi ne di liggéey dafa am lu la fi indi, maanaam nga toog di ko liggéey. Ndax bu ñu fa amoon njëriñ duñ fi toog di fi liggéey.
Waaw, man
Maanaam muy benn chose. Maanaam deuxième chose mooy ay nit nga fi fekk si.
Xamoo ma, man xaw ma.
Miinuñu la.
Te
Est-ce que comprendre xam nga xamuñu la, miinuñu la. Kon boo wax ak koo xam wala koo miinul dafa am na koy aborder, nga wax ak moom ci noonu mu mën la tontu yow li nga xam kooku tontu la ko comprendre.
Man waxuma jaan ji, man jaan ji intéressé ma ndax moo ñëwee laaj ma la jaan. Bokkul ak bureau ba ma romb fee la muy doxal ci usine bi Beneen ba ci topp bokkut ak la muy doxal moroomam la muy doxal.
Waaw, maanaam yow d'après dama dégg sa question.
Kon maanaam fii li ma posé question mooy ngeen wax ma nekk ci barab bi di liggéey, maanaam liggéey bi nekk fii nga xamante ne nii moo nekk fii, machine yi fi nekk ak ñu fi dugg di génn, lan la ñuy doxal, li ñuy doxal ci barab bi nga xamante ne nii mooy barabam, muy usine bi, wàllu carrière, wàllu courant.
Waaw. Waaw.
Léegi maanaam usine bi fii ngeen nekk nii, maanaam lan lay doxal ci liggéey fii, ban programme la yor maanaam ci usine bi fii? Loolu laay laaj, loolu kay dafa yomb.
Ban programme la yor? Ma programme fonctionnement wu centrale bi la yor, maanaam liy doxal centrale bi fii la nekk.
Moo yor lépp, man laa bëgg a laaj wala la loolu dafa yomb.
Waaw. Waaw, mooy centrale.
Waaw, di jeex na Baye Fall.
Waaw, kon jeex na, loolu nga bëggoon dégg. Waaw.
Yaa ngi dégg, yaa ngi may filmé Mara.
Mu ngi noonu.
Wool ba xa téléphone mu ñëw. Am lu ma lay laaj, man lu ma lay wax mënuma ko. Booy réew mi dafa tàng.
Dafa tàng.
Nii am loo xam ne kenn du ko wax.
Changes.
Day mën a ne mënul ne ñu xool nu def.
Changes we need.
Yaa ngi leen di laaj li nga leen laaj, gisoo nangu laa tàngamlu, ñu lay wax tàngamlu la. Sëñ Bamba ngeen àndal te moo yor bagage yi, moo ma samp may doxal bagage yi nga xamante ni maay borom. Lu ma ci bëgg a def def ko ci, bu ma téye lu ma ci bëgg a def ma def ko ci. Waaye nag la cay xew, la cay xew, yeneen ya cay xew, ya cay xew, négociation boobu la bàyyee nit ñi, négocié wu ma.
Jeex na, mu ngi noonu. It is live and direct. Nii nii bàjjaan bi ñëw na, tegal nañ ko, xool na, gis na.
Waaw, loolu lay xaar.
Léegi day finaliser ak ñoom soog a soobu. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Contrat bi fi lay yem tey.
Jeex na.
Wax ko, wax ko, wax ko nit ñi dégg, waxal ñi lay seetaan, waxal.
Mu ngi noonu. Bàjjaan bi nee na tey li muy laaj bi ñu ko joxul, contrat bi fi lay yem.
Li may wax bu ñu ko mënul nan xool nun def ak seen lii jeex tàkk.
Jeex na. Nduruma lu neen
Moo ñëw di bale gis ko,
parce que booba léegi
bi mu balee gis ko, ma ñëw mu wax ma ko. Bi ma ñëw fekk jaan bi taxaw fa génnee bopp dugg na ci biir quoi, ci ndox mi noonu.
ay aller retour la. Moom la waa ji di wax noonu, génne bopp bi dugg ci biir ndox mi, mu ngi bokki bokki ci biir, ce qui veut dire que ni mu ngi ci biir. Du neen parce que fa lañ jàppee woon, ñëw fekkaat fa beneen. Ça paraît un peu bizarre et le hasard n'existe pas.
Ñu may woo contrat daal téléphone
Mu ngi noonu. Nii nii ba léegi ñu ngi ci centrale électrique bi. Moom la bàjjaan bi di leeral noonu. Nee na li fi nekk daa am lu ko fiy jëlee. Li ko fiy jëlee nag, faaw kilifa yi ñëw ñu waxtaan ci, après soog a procéder ci leneen. Moom lay leeral noonu. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Ana seen mission, ana ngeen doon daa leen ku nekk ñëw indi sa mission. Moo tax mu ne ba mu laa ko lekk ba naan sonn. Am na ñu gëmul loolu, ñu ko gëm te loolu la ñuy dox. Soo ko ñu si tous les 4 mois la.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. It is live and direct. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh. Mu ngi noonu. Ba nii nii bàjjaan bi mu ngi ci ay phase préparatoire am di waajal, mais ndiru lu neen mooy comme sànq niñ ko waxee. It is not a simple thing. Mu ngi noonu. Moom la Mori di wër. Les waxul. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ba léegi ñu ngi waiting for, ba léegi ñu ngi xaar.
Jaan seytaane tamit dafa am pour wax leen. Ba léegi ñu ngi ci centrale électrique bi, gars yi ñu ngi noonu outside, they wait for Mori.